Di feddali suñ kóoluteef ci Seyxul Xaddiim, di balu xaq jullit yépp, di leen ndokkeel ci weeru mag wi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na nu ko fekke déwén, di leen baal waaye di ñaan Yàlla boole nu jéggal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ni ko sëñ Amidou nag Baye Abdoulaye ak ñëpp waxe, Yàlla na fekkee àggug liggéey bii muy teg xeer wi.
Amin, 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 amin.
Yàlla na ko fekke te nu ànd koog moom.
Amin, amin.
Fekke yombul, maa ngi koy wax sëñ Amidou dimanche ji passé ci télévision bi, ma ne ko fekke yombul waaye yomb na Yàlla, Yàlla nañ fekke koorub déwén. Waaye Yàlla moomu fekke yomb, ñoo ngi koy ñaan Cheikh Mountakha fekke ubbiteg liggéey bii mu bëgg a tàmbali.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ci barke borom Touba. Baye Abdoulaye, sëñ Abdoulaye Mbacke daa waxoon ni sa kilifa loo ci fekk mooy sa sens.
La ilaha illallah. Sa kilifa.
Waaw, loo ci fekk mooy sa sens. Maa ngi nuyu sëñ Cheikhul Khadim mu sëñ Abdou Lahad, maa ngi ko bàyyi fi ma jógee léegi, muy sama sëriñ di sama wëllëre, yàgg ak man lool sëñ Cheikhul Khadim, ndax sama taaw moo ko tudd te kooka léegi mu toll ni man, kon ñoo ngi bëgg a yàgg ma ak moom. Maa ngi ñaan Yàlla sëñ Cheikhul Khadim Abdoul Ahad gudd fan te wér. Waaye way juróom bu baax wa moo waxoon ni sa kilifa loo ci fekk mooy sa sens.
Dëgg la, dëgg la.
Sa kilifa nu mu mel rek sa kilifa la, nu mu melil mooy doon sa kilifa, lu mu doon mooy sa kilifa. Damay wax ni ku yaakaar sëñ Tuubaa nag, li nga fekk ci sa kilifa mooy mu sagal la. Cheikh Mountakha, ñun liñ fekk suñ kilifa mooy ab sag bu nuy sagoo. Yàlla na fi yàgg. Murit yépp ko war a def wérd. May nuyu bu baax, ni nga ko waxee sànq, ki ko nekkal ci Ndakaaru, yor liggéeyub sëñ Tuubaa bi di Alaaji Mbakki yu fay.
Dëgg la.
Di ko ñaanal gudd fan ak yeggale.
Amiin.
Ci barke borom Touba. Waaye di nuyu président Bougane bu baax, nit ku baax, ku amuk taalibe, ku bëgg sëñ Touba, waaye ku bëgg réew mi di Sénégal. Gis nga réew yi ñuy tudde réew yu mag yi, Baye Abdoulaye, boo fa nekkee fexe bay fay ñaar ak ñett, luñ la daan teg dañ koy wàññi ngir nga mën a fay juróom.
La ilaha illallah.
Ñu mel ni Bougane, ku leen am da nga leen a war a jàppale, moom ak ñi mel ni moom ci réew mi.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xamante si ni Yàlla miy dogal dogal na ni kenn ku ne ci ñoom juróom ak ci sa ginnaaw mbaa fukk, te moom moo yor lim liggéey bi mu leen di liggéeyloo, ñu fay fore di yóbbu foofa. Ku mel noonu cim réew, waa réew ma dañ koo war a jàpp te jàppale ko nag, ndax mënoon naa yor ba pare am lu ko doy sëkk mu fuyoog moom. Waaye kaay leen nu ànd defar sunum réew, yëkkati ko. Ku ko wax warees na koo jàppale. Yàlla na Yàlla dëgëral ko nag, ndax gàttanduk sa borom moo gën a wóor. Yàlla na Yàlla gàttandu ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba mi mu yaakaar. Yii mu naal yépp, yéen a ngi koy wax ci Gambie ak Thiès ak fii ak feneen, li mu naal yépp Yàlla na ko ci sa borom gàttandul boppam ci barke borom Touba. Saa suñ ko gisee ak suñ ko gisul, ñoo ngi koy ñaanal, ndax taalube gi dafa ëmb sax li mu xam moom Bougane ak li mu man. Bu la gisee ci taalube rek lay dox. Kon Yàlla na Yàlla yokk cëram. Di la nuyu bu baax nag sëñ Abdoulaye Mbaye Peex, daa am koo ci doon. Yàlla may la loo xam ni dootu ko may keneen. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Doomi Sëñ Tuubaa dootu fi am jóg ni la kaay ñu dem.
Dëgg la. Dëgg La ilaha illallah.
Loolu dootul am. Ku ko xeeb xamoo dara.
Dëgg la.
Ku xeeb doomi Sëñ Tuubaa jóg ni la kaay ñu dem, xamoo dara, te dootu am nag. Loolu dootu am de.
Amatul, dëgg la. La ilaha illallah.
Yal na Yàlla dëgëral la.
Jërëjëf, jërëjëf Samb.
Yal na la fi Yàlla bàyyi.
Jërëjëf Samb.
Tuubaa ku ko xeeb xamoo dara.
Ku ko xeeb, dëgg la.
Sëñ Cheikh Mbacke Mbuub, maa ngi lay bëgg bu baax a baax. Sa turandoo Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma doy na kuy seet Sëñ Tuubaa te xamoo ko, ñu wane ko moom.
Loolu moom euro laa la ci may, euro.
Bu nit jóge woon ca Australie ni yoonu murit laay vérifier, nañ ko wan sëñ Cheikh rek.
La ilaha illallah.
Doy na.
Nañ ko wan sëñ Cheikh.
Waaw, Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Ma ne bu nit jóge woon ca Australie dégguli wolof, waaye ni sëñ Touba laay seet, moom laa bëgg a xam kan la doon ak valeur yi ci ne, nañ ko wan sëñ Cheikh rek, doy na.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ku ko am valeur, sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo am valeur, mooy borom personnalité. Waaw, lii tudd personnalité ak dignité, Serigne Cheikh ko am, moo am valeur. Valeur yii ñu war a jàngal sunu xale yi jamono, Parce que suñu waa jamono dañu leen a war a delloosi ci valeur yi démb yi. Ki nga, est-ce que xam nga ni Baye Abdoulaye, yii di xew Sénégal yëpp, ñàkk a teel a jàngal suñu xale yi seen éducation de base, valeur yi nu am la.
Dëgg la.
Waaye xale bu nekkee xale nga koy xamal ni sa maam mbañum rus la, sa maam gor su ko mës a song daa daanu.
Dëgg la.
Donte loolu ak ceddo la, am na lu muy def ci deret ji.
Dëgg la.
Bu demee ba nar a def leen dina frein ni man maa ëpp lii.
Dëgg la de, am na bëgg saako Fatma juróom-ñaar yoon Serigne Cheikh. Soxna Fatma ba ci doqi bu Omar yore saako Fatma Serigne Cheikh, Cheikh Modou Sa Amin Lo Karima bëgg saako Fatma.
Yooyu buñ koy wax ndaw, di ko wax ki mu doon ak ay maamam ki ñu doonoon. Parce que Baye Ablaye, ngor fi la ko lislaam fekk bàyyi ko fi.
Waaw waaw.
Dafa am jikko yoo xam ne lislaam da koo fekk Sénégal bi muy ñëw bàyyeenu ko. Ak ngar mi deret ju baax di gar mi, lislaam da ko fee fekk bàyyeenu ko. Sëñ Seex nag symbole la ci loolu. Doy na sëkk. Dafa benn baat bu mu daan wax. Bu ñu masaan a wax diw daa jaay ngoram, sëñ Seex Gaynde Fatma naan amu ko woon ngor, ku ko am doo ko jaay. Doy na.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan sa barkeb turandoo wàcc sa kaw. Maa ngi nuyu bu baax oustaz, di la ñaanal liggéey bi, Yàlla na nga ci dem kanam.
Allahumma amiin.
Ko ci bëgg a yegg, Yàlla na nga ko ci yegg. Ballighu anni walaw aayatan.
Dëgg la.
Dëgg la.
Moo tax kuy ciy jéem lu mu ndaw ndaw, Yàlla na nga yeggale.
Amiin.
Parce que yonent bi moo ko wax.
Dëgg la.
Ndax matal naa la laaj te booba dem jot na te xam na ni day dem.
Dëgg la.
Gestu jullit yi ni mboole seen yéen jullit yi nag, ballighu anni walaw aayatan, jottali leen ma donte benn aayal. Du ñëpp ñoo mën a jóg jottali.
Déedéet.
Waaye ñi koy def, yéen ñi koy def, yéen a koy defaale ñi ci des.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla dëgëral leen.
Amiin yaa rabbal.
Oustaz Mohamed Mbaye, Yàlla na nga gudd fan.
Amiin waay.
Kontaan naa trop ci fekk la fi. Yow sama wëllëre nga, xam nga ko, sama xarit. Biñ gisantee fii niñ def rek, war naa wan nit ñi ni ñaar ñi du tey lañ ànd.
Dëgg la.
Ñaar ñi du tey lañ nuyoo. Yàlla na Yàlla dëgëral la.
Amiin yaa rabbal.
May nuyu bu baax sëñ Xaadim Kebe, di ko ñaanal Yàlla moom it mu defal ko ak bëggam.
Amiin.
Ci barke Serigne Touba.
Amiin.
Di nuyu njabootu sëñ Ahmadou Sène gii, sëñ Modou ak sëñ Saliou. Maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Sëñ Ahmadou Sène kenn la ci ñi borom Touba transformé Ahmadou Bamba.
Dëgg la.
Xam naa dinaa ci ñëw ci kanam. Bu la masaana jàpp, bu la bàyyee Baye Abdoulaye am Ahmadou Bamba la lay def. Moom nag mooy Xaadim Rasool, kenn du moom.
Kenn doolu ci yow dara.
Ca
Bu la jàppee, buy bàyyi rek la dem am Ahmadou Bamba. Transformé, xereñe, transformé doomu aadama, Serigne Touba ko gën a def ko fi mas a ñëw. Bu la jàppee, bu la bàyyee am Ahmadou Bamba mu sotti ngay doon. Moom nag mooy Xaadim Rasool, kenn du doon moom. Yaa Seyda, maa ngi lay bëgge suma xarit, di la ñaanal Yàlla mu dëgëral la. Liggéey bi rafet na, ñoo ngi ciy kontaan. Soxna Alimatu, ni ko sawaay waxe, Seyda Alimatu, kon ñoo ngi koy ziyaare.
Seyda Alima la.
Comme moom mooy concurrencé sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal moom it.
Ñu ngi lay fay Samb, ñu ngi lay fay.
Yàlla na yàgg. Yaa Seyda gi, Yàlla na yàgg.
Allahumma amiin.
Soxna mama, ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Jërëjëf Samb.
Di la bëggee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen ñaanal liggéey bi Yàlla yeggale ko.
Allahumma amiin.
Yéen a ngi góorgóorlu, lii yombul, waaye Yàlla na Yàlla gàttandu leen.
Allahumma amiin, amiin.
Jàmbaar amul, kuñ dimbali rek a am.
Dëgg la.
Ni ko sëñ bi ñu waxee, ñuy nuyu junior ak technicien yëpp. Di leen ñaanal Yàlla. Niñ fi ñu bëgg a yóbbu kër gi, Yàlla na Yàlla yeggale leen.
Allahumma amiin.
Kon sëñ am, bu dee dafa am fu ñuy dugg, foo ñuy dugal, nee nu duggal fii rek.
Waaw.
Nu dugg fa.
Waaw, yow de moom kenn du la sàkkalu yoon.
Yow fu la neex jaaral.
Waaye mën ngaa xam naa daal li xam li am te wóor te mat a waxtaane mooy sëñ Touba moom waxtaanee guñ ko ci réew mi.
Ah.
Démonstration yi mu def rek lañ waxtaane.
Cey.
Ku baax kii ci écran bi.
Ndeysaan.
Démonstration yi mu def rek lañ waxtaane.
Borom Touba Njaareem.
Kii il a réussi.
Dëgg la.
Kii lu mu taxawaloon rek atteindre na ko.
Dëgg la.
Bi muy jóg ñu bari dañoo jàppoon ne ndax li mu indi kenn xamu ko.
Yu bees tax.
Sëñ Cheikh Mbacke, des fois nga toog gis nit ku leen ne diw defal na ma nangam. Diw mën naa am lam la defal sax lewul. Nit mën naa dem carte gañe léegi ñëw may la ci xaalis ba mu carte.
Dëgg la.
Teral na la, waaye fa mu jëlee xaalis ba lewul. Kii moo liggéey lu lew doom lu kenn doonul dara. Moom kot kenn jàppalewu ko ci. Mu réussir ko ñëw distribuer ko ni mu ko séddalee.
Bokkook ñëpp.
Ku dul sëñ Touba nii muy séddalee ak mbaax, boo ko amoon doo ko séddalee nii, say doom ci lay yem.
La ilaha illallah, dëgg la de.
Sëñ Touba moo liggéey liggéey bi ba réussir ko ba egsi ci fii mu egsi ba pare di ko maye nag. Ku ñëw mu jox la ci sans frontière.
Kon sëñ Touba moom ci nga ñu dugal. Mooy damay dégg nga naan borom xaftaan yu gàtt yi, waaye gis naa sax ku ko wax lu xoromu tey, ku ne koo xam ne bi muy taxawal jumaa booba nee nañ mu ngi ci loxol tubaab bi. Ma leen di tubaab bi, tubaab bee nekkoon ci loxoom. Ndax moom li mu bëggoon la doon def, li mu bëgg la tubaab bi doon def. Sëñ Modou Lo Dagana nee na bi ma demee fekki ko Gabon, lii Alaaji Mbàkki yu mooma ko netti. Nee na bi mu ñëwee Belees da ko ne mën naa laa yóbbu fa mu ne, waaye moom kenn du ko bett, mooy woote. Même ñun sax moo ñuy woo nañu yëglu ñu ñëw fekk si ko. Kon kii lu mu am da koo réussir. Weeru koor wii ñu nekk mu bind ci ay xasida, waaye ñaar yi rek tegtale na ko: yaa xayra day fen yaasal busaaraati. Nee na diggante ñaari yaa xayra yii, bii bi muy gàttandu la, bee ba muy gunge. Kon bi muy gàttandu bi muy gunge, nee na diggante ñaari yaa xayra yii, diggante ñaar yii bi ma koy woy, ñaari yaa yii gisuma fi lu ji lu cin togg. Kon ca àll ba mu ko doon liggéeyee ak fa mu ko doon bindee, nee na damay damay woor, waaye leer na ma leer yàlla bu subaa bu ma xëyee du ma am lu ma ndogoo, waaye dana sunnaal rek rocc xobi garab yi, sunnaal ak dogam ba noppi wéyal ab liggéeyam. Sëñ Tuubaa moom mu saf sàpp ak weeru koor wi. Ba lu baax lu ne boo ko gëstoo rek seen ci sëriñ bi, sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Leer na sëñ Tuubaa ak weeru koor bi.
Daan nga mosug ñax ba ngay mosug ñax, amoo lu dul ñax boobale Bamba. Lii la ko Baye Mbay Jaxate wax. Mooy diggante ñaari yaayu. Xam nga luy mosug ñax? Bu xëdd jotee yi mu waaye yaa xayra day fi ba noppi bu xëdd jotee day dagg xobu gorob tucc tuccal ko wan ndox mi yàbbi garambaay gi ndax li muy sunna. Bu dog jotee mu dagg xobu garab tucc tuccal ko wan ndox mi yàbbi garambaay gi ba xëdd jotaat.
Ndeysaan.
Moo tax sëñ Bay ni ko daan nga mosug ñax ba ngay mosug ñax amoo lu dul ñax boo bëlee Bamba. Sëñ Tuubaa nee na foofa dara fekkuma fa, waaye fala ma weeru koor nuyoo di jëmm nag jant bu so ni maa ngi feeñ tey, fu may feeñatee it dinaa la ko wax, sa borom ma ko sant. Keroog la way xasida yaa xayra day fi góor guddi googu la tàmbali xasida yaa xayra day fi. Boo demee ca bopp tarjumaan ja ma ngay wax am xamsata asara wa salaasa miya wa alf, 1315 ci gàddaayu Sayyidina Muhammad, mooy 2 ans après exil bi. Bi mu demee ba mu am 2 ans après mu toll Baafali, booba yeggagul Maayumba, ma nga Baafali, fa la woore koor gu metti googa. Nee na moo tax mu naan diggante ñaari yaay yi, diggante ñaari yaay yi mooy yaa xayra day fi ak yaasal bu saaraati. Bi weer wi feeñee mu war a wori ci la way yaasal bu saaraati. Moo tax mu ne diggante ñaari yaay.